As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki télévision As-Samadiyya TV, waaye di cee jiital Sëriñ Abdou Samad Mbacké, di nuyu auditeur ak auditrice. Man El Hadj Malick Guèye, ma ñëwaat ak yéen ci pajum cosaan mi. Mbokk yi, tey nag dañoo indi garab boo xamante bi ak siiwam ak nit ñi xam gin ko xam bari na lool. Néew na ab Sénégalais bu xamut bisaab bu xonq. Su ko defee nag kon tey waxtaane ko dina am solo ndax njariñ la mu làmboo. Su ko defee bu ñëwee ci bisaab, néew na mu àgg 2 mètres ci kaw. Lu ci ëpp day toll ci 50 centimètres ba jàpp mètre, ba jàpp mètre genn wàll. Kon néew na mu àgg 2 mètres ci kaw. Bisaab bu xonq di lu baax ci nit lool sax. Moom nag xongaayam boobu tax na nit di ko xemmem, maanaam couleur boobu mu am tax na nit di ko xemmem ci wàllu naan. Kon day ñoddi nit ci mu koy naan. Couleur bi dafa attiré. Bisaabu xonq nag bari na lool ay ferñeent. Boo xoolee am na C, am na fibre, am na BC, am na magnésium, am calcium. Bokk ci li nga xamante bi day maye deret. Bisaab bu xonq bokk na ci liy maye deret. Dana wàcce coono tam ci wàllu nit koo xam dafa am fatiguement général, maanaam dana wàcce coono yaram. Kon bisaab bokk na ci liy tooyal der, liy tax der naat. Bisaab bu xonq, ñi am tension bi yéeg, ñu bàyyi xel ni bisaab baax na ci. Mën nañ koo fajoo bu mu wér bu fekkee ne tàyyeeluñu ci faj bi. Buñ ko jàppoo rek, incha Allah, bu yàggee loolee dina daal di arrêté. Ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol, bisaab baax na ci ñoom. Bisaab baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol. Ak ki nga xam ne dafa amee suukar buy yéeg, bisaab baax na ci ñoom. Ñi nga xam ne tamit dañoo amee poids, bisaab baax na ci ñoom, day wàññi poids. Waaye bàyyi leen xel ne bisaab dafa am antioxydant bu am solo bu ci am. Bisaab tamit baax na ci li nga xam ne moom la ñuy wax colopathie, tawati colopathie. Waaye bisaab noonu la baaxee ci siddiit yi nga xamante bi dafay bouger, dafay fatt. Bisaab, ki am tension bi wàcc na ko moytu. Ki nga xam ne dafa am tension bi wàcc na moytu bisaab bu xonq. Ak ki nga xamante ne bii ëmb bu ndaw la yor, na ko moytu. Mbokk yi, bisaab day dalal sidit, day dalal sidit. Bisaab day lakk li nga xamante bi moom la ñuy wax nii naayu graisse gi, day nettoyer, day nettoyer. Bisaab day fay nettoyer yoon wi deret yi di jaar, rawatina cholestérol boobu yi indil jafe-jafe sidit yi, ba sidit yi di am jafe-jafe. Bisaab lu ci am solo la. Bisaab daa baax lool ci yaram wuy ruux. Bisaab noonu la baaxee ci yaram wuy ruux. Bisaab di ko naan dina lugg li tax nit ki naqari deret, ndax xam nga naqari deret dafa am naqari deret yoo xamante bi naan lu foor dina ko joxe, lu mel ne café gu foor wala ataaya ju foor wala yu xeet yu mel noonu. Kii naan bisaab dina lugg loolu. Bisaab dana tax nit ki mën a tuur ndox boo ko dee jël. Kon bisaab day dalal nit, day tax nit dal. Su ko defee jëlin wi nag bokk na ci lépp looy jël ci médicament nga fexe ba bañ mu far. Far bariwul njëriñ. Lépp looy jël rek na nga fexe mu oyof, nga njar ko. Bu dee bisaab ngëb rek doy na ci. Ngëb mooy loxo bi ba mu fees, nga baxal 1 litre ndox sotti ko ca. Gannaaw ba nga ko raxasee ba mu set, bu seddee nga xent, bu la neexee def sa naana. Suukar si nag jarul muy bari, ndax bisaab boo ko suukaree ba yëg na yëgatoo bisaab rek, suukar ngay yëg, xam ne kon njariñ li baritul. Kon boo bëggee mu faj la, da ngay wàññi suukar si ba mu wàññiku lool, nga xam ne da koy yër rek, li ñuy wax dammu dëgg ya. Kon façon gii ngeen dégg ma wax ko, su ngeen ko dee jëfandikoo mën ngeen koo jëfandikoo ci façon bi, waaye bul weesu sa ñëpp ak 1 litre ndox. Am na ñu koy naan nag à chaud, saa bu ñuy naan tàngal. Am na ñoo xam ne duñ ci sax def suukar, bu ñuy naan dañ koy tàngal ci jamono ju nekk naan. Ataay bisaab mën naa nekk, ataay bisaab lu mën a nekk la. Boo xëyee naan ci, boo añee naan ci, bu ngoonee nga naan ci. Soo ko jàppee yii nga dégg ñu wax ko, da nga gis, di nga ci gis lu kawe sa njort. Kon gis bisaab lu bari njariñ la ci doomu aadama, ñu bàyyi ko xel. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.